Ci la ngeen jëf, mbokki Actubuzz TV, mbégte, contentement di leen jaajëfal bu baax a baax képp kuy seetaan Actubuzz TV. Yaakaar naa ne nag tey nag Diaw Diop la ñu invité tey jii, ñu gën koo xam si Didi. Yaakaar naa ne tey dinañ waxtaan si lu bëree bëri si votre émission Rendez-vous des artistes. Balaa tout ñu bàyyi ko mu nuyoo, moom ki nga xamante ne moom mooy Diaw Diop, ñëw fekk ko fii si studio am, nar a Sekk ak moom waxtaan ju bëree bëri. Diaw Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Delloo ziar Dado. Donc di nuyu ñëpp ñuy seetaan tey ci Actubuzz, di kontaan trop ci recevoir leen tey ci studio bi, ñu war a sekk waxtaan, di leen wax ni ñu ngi ziar ñëpp.
Alors ñun tamit ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Yaakaar naa ne dañuy def rek lu dul daal di jublu si waxtaan yi, def droit bi. Diaw, nag nga gisee li nga xamante ni rek moom mooy jamono bu toll nii, milieu showbiz bi, maanaam jeune talent yi nga xamante ni dañuy nekk di def concurrence seen biir, ak aussi ñuy téye di doxal musique bi, li nga xamante ni moom mooy li ngeen di yëngu, nu ñu koy doxalee baax naam baaxul, naka nga gisee loolu en tant que artiste, Diaw?
Waaw, je me dis que en ce moment tey, xam nga rek, lépp loo gis ak période bu mu tombeel. Donc musique bi ñu ci bari, jeunes yi ñu ngi ci di bay seen waar, ku ci nekk di góorgóorlu. Donc mais nag comme ci secteur yëpp, du lépp moom moo nekk en place, parce que dina am ay manquement, dina am li nga xamante ni tey mu ngi nekk place am, mais dina am yoo xamante ni tamit war nañ ko gën a améliorer, gën ko defaraat.
Ok, mais Diaw, doguma la, doguma la. Yaakaar naa naka nga gisee li nga xamante ni moom mooy woy yi léegi? Parce que je pense que léegi woy yi, artistes yi woyatuñ comme nañ daan woyee. Léegi dañuy woy ngir wut ay buzz, mbaa ñu woy ngir TikTok, maanaam rythme woy bi dañuy topp jamono de trop, de trop, de trop. En tant que artiste, naka nga gisee li nga xamante ni moom mooy façon woy bi?
Waaw, je pense que tey xam nga jamono bu ci nekk ak la cay dox. Tey ñiy woy ñi ni la ñuy woyal. Donc am na ñuy taasu, am na ñuy ambiance, am na ñuy kebetu. Peut-être tey évolution day am, gars yi dañ koy gën a moderniser, parce que tey jeunes yi koy déglu et tout ça dañuy déglu ñëpp. Donc peut-être mën na bën a classique comme ni mu meloon, mais gars yi ba tey ñu ngi nekk di ko def à leur façon ak ci jamono bi nga xamante ni moom la méngool.
Ok, d'accord. Kon artiste daal ak ku si nekk ak façon bi ngay woyee quoi. Ok, ba tey baax na. Mais lan moo inspiré Diaw mu dugg si li nga xamante ni moom mooy musique?
Waaw, li ma inspiré, je pense tey, comme j'ai l'habitude de le dire, man mënumaa wax sax li ma wayloo, parce que peut-être am na loo xamante ni suñu borom moo koy def ci yow. Nga bëgg musique bi ma nekkee xale, fu ma mus a déggee way toppaat ci. Donc bu dee ku ma inspiré, je peux dire que ni artistes yëpp ñoo ma inspiré, parce que man j'écoutais du tout le monde. Lépp lu ma déggoon, tout ce qui passait à la rajo wala télé, su ma ko déggee benn yoon mu nekk lu neex, comme jeunes yi rek dama ci daan topp di wayantu. Donc dama doon déglu ñëpp. Je peux dire que ni donc sama inspiration ci ndaanaan yi fi nekk yëpp la jógee.
D'accord, mais ku ne xam ne ni carrière musique nekk loo xamante ni lu yomb la. Bon, fan la Diaw jot a jaar bon ba yegg si fii mu yegg, parce que je pense que ni artiste boo gis am na ay jaar-jaar. Fan la Diaw jot a jaar ba génn tey?
Waaw, depuis tout petit dama yàgg bëgg musique. Donc ci sama cursus scolaire yëpp, fu ma doon jàng, dama doon bokk ci drama caméra yi, di bokk ci commission culturelle yi, di wayantu. Mais en 2011 2010 bi TFM ubbee, ñu créé relève bi, ci la ma suñu waa école gis Chaka daal di may inscrire, ma daal di dem participer ci relève bi. Bon, taxuloon ma nekk ci carrément parce que maa ngi doon jàng, mais dem naa ci compétition bi ba final, après mu continuer samay études. Mais je peux dire que ni après le bac nag, donc voilà, ci la rejoindre orchestre université, commencé di def musique carrément quoi.
Waaw, kon da nga dem ba am bac soo ko concentré wu si li nga xamante ni moom mooy musique bi. Mais jamono boobu naka nga doon boolee ñaari? Parce que ku si nekk xam nga ne musique dafa xaw a fii trop trop trop, nga ko doon boole en même temps dem répétition di dem loolu, xam nga naka nga doon boole ñaar yooyu noonu, di jàng di wëy jamono boobu noonu?
Ku bëgg dara foog nga def dara. Bon, dew ma ba bac ma bàyyi, parce que après continuer naa ba am sama master. Donc ku bëgg dara foog nga def dara, il faut juste faire chaque chose à son temps.
Ah ok, d'accord. Kon musique bi yàqul woon dara sa jàng?
Déedéet, yàqaluma dara, au contraire daf ko doon complété.
D'accord, mais naka nga gisee concurrence bi entre yéen artistes yi? Parce que des fois nga gis concurrence boo xamante da lay leer ni ñaar ñii dañoo nekk si guerre goo xamante ni maar détail yi, concurrence bi seen biir, naka nga ko gisee en tant que artiste?
Non, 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 concurrence moom du ci ñàkk ci domaine boo mënti gis, que muy politique, muy ba ci bëre bi, mu ci dara, parce que fa tey buñ fekkee ñëpp dañuy jóg di utandoo benn affaire.
Dëgg la, dëgg la.
Donc warul yomb. Waaw, mais pour man ta concurrence mën na am, mais teewul mu nekk concurrence boo xam day loyal.
Dëgg la.
Parce que nit fii kenn mënul lekk wërsëgu moroom, te ñun ñëpp Sénégal la ñuy représenté.
Dëgg la.
Donc suñuy concurrent direct yi nga xamante ne ñoom la ñu war a jaamaale sax du ce sont pas les Sénégalais. Dañu war a xool ni yeneen dëkk yi def ba yéeg exporter seen musique, ñun aussi ñu def noonu. Mais donc concurrence bu jaaree yoon day neexal showbiz.
Kon bañoo concurrence bi quoi. Ok, d'accord. Mais Diaw, ban relation nga amal ak artistes yi?
Relation bu naturel, ah, relation frère et sœur, seqante ñëpp jàmm, aw ma kenn xaar ma Yàlla. Donc ñu bokk même milieu bi ñu nekk di évoluer, yéenante jàmm, donc war a collaborer suñu biir pour que au moins musique sénégalaise am ndam.
D'accord. Diaw Diop nekk koo xamante ni il est pétri de talent, parce que yaakaar naa ni boo woyee mu daal di neex lool, boo tamit génnee single mu daal di neex. Mais Diaw, xale yee ma yóbbante, nee nañ da nga bëri ay fans, xale yu jigéen lool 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 lool. Diaw, ban relation nga am ak xale yu jigéen? Parce que nag yaakaar naa ni lépp loo génnee, xale yu jigéen dañ koy daal di songono def ko boobu.
Non, xam nga tey jigéen Yàlla moo ko teral.
Dëgg la.
Te lii gars yi naan tout ce que femme veut, Dieu veut. Donc tey lu jigéen bëgg rek xale yi bëgg ko, te lu xale yi bëgg jigéen ñi ñëpp koy bëgg. Donc boo amee jigéen ñi rek am nga ñëpp. Donc souvent ci samay way damay kontaan su may gis ni ñoom, voilà, ça les parle, parce que tey jigéen moom moo yor société. Tey bu jigéen baaxee, société baax. Donc si tu as la chance jigéen ñi di lay déglu, da ngay am benn rôle boo xamante ni war nga ko jouer et ça fait plaisir.
Kon daal xale yi jigéen daal sa xel lañ quoi. Bon, ba tey dañuy daal di wéyal waxtaan bi, parce que gis nañ temps yi la passé am benn vidéo boo xamante ni moo ngi daal di circuler sur le net, ñu wax ay bandi, maanaam ay defkatu ñaawteef, ñoo daal di cambrioler sa benn studio. Est-ce que mën nga ñoo revenir ak tuuti si les faits, maanaam yan bagage lañ jot a jël foofu noonu ak mbir yi naka la demee carrément?
Bon, je pense que tey yaa ngi ci studio bi, studio bi nga nekk tey lañ daaji woon. Donc dañ ko daaji à l'heure de la prière, ñëw wekki télé yeeg yeneen affaires yi fi nekkoon yëpp, mais jotuñu yóbbu yenn yëpp. Donc ay moniteur HS8 Yamaha la ñu yóbbu, yeneen yi ci des dañ ko wekki woon, mais jotuñu ko woon yóbbu, parce que boobu nit ñi ñu ngi doon jóge di julli si waat juma. Donc bi ñu ñëwee après ci lañ fekk ñu dajji ko et tout ça. Donc bon, pour man nit ñi gis nañ image parce que amoon na ay caméra de surveillance yoo xamante ni wane na bi ñu dajee studio ba pare di yóbbu moniteur yeeg yooyu bay romb et tout ça.
Mais bagage yi ñu jot a yóbbu, boo doon xayma si xaalis, ñaata la war a toll exactement?
Bon, en tout cas yi mu yóbbu daal cher na.
Cher na.
Waaw, parce que en fait da nga koy commandé, mu jógee, nga fayal ko, mu jógee France ñëw ba fii, donc voilà.
Mais bu mbir yi amee, est-ce que Diaw topp na affaire yi, maanaam def li nga xamante ni moom mooy plainte?
Effectivement, parce que tey pour man, comme citoyen bu mu mënti doon, tey bu fekkee dara dafa am, liñ la sant mooy nga dem ci yoon. Même bu dee tey da ngay dem def plainte contre X, loolu la yoon sant nga dem def ko. Donc bi ñu amee dem nañ, ñu dem porter plainte, après daal di ànd ak waa gendarmerie ñu ñëw def constat bi. Après voilà, ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey.